Alassane Thiam laa tudd, maa ngi bokk ci comité bi. Orphelin du Joola la, de père, orphelin de père, sama papa moo ci bokk. De plus, maa ngi bokk ci pupille de la nation yi, parce que déclaré woon nañ ma comme pupille, amaguma woon 18 ans bi ñuy commencé déclaré. En 2012 lañ commencé fay. Fi ñu toll nii, 1900 orphelins la ñu woon, mais 721 yi lañ jëloon comme pupille de la nation. Ñi si desoon dañ leen considéré woon parce que am nañ 18 ans. Léegi instant bii ñu ngi relevé parce que dañoo bëggoon li ñuy wax nii ñu bàyyi ci xel, gouvernement bi, ministère ak ñëpp, parce que li ñu jël dafa manqué. Orphelins yi ñu wax ne ñoom ñoo ci des ëpp na loolu. 1900 boo jëlee 700 dolliwaat ci 371, des na ba tey. Nañu ànd ñoom état, préfet ak gouverneur, ñu xool liste bi, li ci des ñu complété ko, ñu ñëw liggéey ak comité bi, ñu complété leen li ci des, parce que bu ñu ñëwee tamit ànd ak ñoom dinañ leen wax ñaata ñoo des ci pupille yi, ci orphelins yi sax, autant pour moi. Leneen li mooy lan? Bateau le Joola dañ ko war a génnee pour nit ñi def seen i dëy, comme ni ko sama collègue bi waxee léegi, Martine Kourouma. Ñun ñëpp ñu ngi toog di xaar, parce que gisoo sa papa, gisoo armeel yoo ko ñaanalee, fooy dem taxaw ci géej gi? Da ngay dem taxaw ci géej di xool bateau. Ana bateau booy gis boo xam ne mi ngi ci digg géej, ngay voyager di ko romb naan sama papa ngi fii? C'est grave. Nañ génnee bateau bi, même bu ñuy créer benn mémorial musée, ñu def fa bateau bi. Ku bëgg ñëw xool, nga ñëw xool, xam ne fii nii kat lii fi la desee. Parce que ku nekk Sénégal, li ñu xam mooy jël sa néew dem suul, ñaanal ko. Des fois nga dem cimetière ñaanal ko. Géej, d'accord, xam nañ ne duñ gisaat koor parce que heure bi weesu na, waaye bateau bi lañ bëgg a gis. Ñun bëgg nañ gis bateau bi, man ak ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ def seeni dëy.
Jàppale ñu mën a dëjal suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo dem ci bateau bi. Boo déggee ñu ne musée mémorial, boole nañ ko ak renflouement bateau bi, parce que dañ tàmm suñu benn mbokk bu wàññeekoo ñu suulal ko, ñu suul ko, parce que ci suñu aada la bokk. Fu ñu toll nii, majorité ñu làkku ci bateau bi gisuñu am, gisuñu seen néew, su ma ko mënee waxee noonu. Ñi ci jotoo làkk bëriwul. Donc dañu bëgg ñu dëjal leen, loolu moo ñuy jàppale ñu dëjal leen. Bu ñu demee ci wàllum justice bi, duñu bëgg ku nekk li nga xam ne moo la war ci suuxum bateau bi, ku nekk nga jël sa wàll. Mais mënuñu gëm ni que dañu ne ni que amul benn responsable, parce que dafa am li nga xam ne moo jiitu naufrage bi. Buñ fi waroon toog di ci wax, duñu pare. Balaa naufrage bi di am, alerte yi bëri woon na, ñi ñuy wax nañ ba noppi, ñu seetaan ba mu am. Donc dañ jàpp ni que am na ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, te ku bu ñu punirul noonu la ñuy continuer. Ñu ngi laajte tamit pàcc yuñ fiy wax yépp, yàgg nañ di ko wax, dëgg la, yàgg nañ di ko wax, mais bu nekkoon ci suñu sago rek, ñun weesu nañu lii, ñu ngi ci leneen. Mais dafa fekk ni que ñu ko sekkal tamit jàppuñu ci. Kon dañoo jàpp ni que bu amee tolof tolof, jógewul ci ñun, ci ñoom la jóge, parce que bu ñu bëggoon yombalal xeex bi, pàcc yuñ lañ laaj, yaakaar nañ ni jafewul, méttiwul, te nit ku nekk ci nakar rek a mën a laaj yenn yi. Nga ñuy ñaan rek ñu may ñu ko, ñun ñu dem ci leneen, parce que am nañ lu gën a am fulla ak fayda que lii. Devoir de mémoire mu ngi fi, toog fàttaleeku, ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jóge ba pare, xeex xeex bi nga xam ne li fi amoon dootu fi amaat, parce que ñaanuñu Yàlla mu amaat. Lu mel ni première catastrophe mondiale, Sénégal enregistré ko, pour man loolu gàcce la, warul nekk ndam. Kon bu amee, dañu war a xeex bu mu amaat, te loolu yëpp ci ñaari côté yi la, que ce soit ñun ñi nga xam ne ñun ñooy population bi, ñu sensibiliser xeex dootul amati, responsable yi nga xam ne ñooy njiit yi tamit ñu def lépp lu ci war ba dootul amati. Jërëjëf.